Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na Imaamul Xasaaliyu radiyallahu taala anhu doon na misaal ci àdduna ay misaal yu baree baree bari ngir ñàkk solo ak àdduna. Bokk na ci misaal yooye xaddis bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci njabaruk àdduna, te mooy lam waxoon ne ihdaru dunya fa innaha asxaru min haaruuta wa maaruut. Na ngeen wattandiku njabaruk àdduna, maanaam na ngeen wattandiku àdduna, ndax àdduna kat moo dàq njabar Haaruut ak Maaruut. Te Haaruut ak Maaruut ay njabarkat lañ woon yoo xam ne ñoo dàq njabar mboolem kuy njabar. Ñi ngi ci alquran ci suuratul Baqara, ci fa ñu waxee njabar ba faa gi danga ko gis. Xanaa dañuy njabar ba teqale jëkkër ak jabar. Mu ne bokk na ci njabaram googee moom àdduna, daf lay wan ne la moom kat dafa dal ci yow, maanaam ci yow la nekk, tey du jóge ci yow mukk, luy sax la ànd ak yow. Te nee na boo ko seetantalee it loolu mu la wax da ngay njort ne lu am la, te fekk ne loolu amul. Jamono bu ne mi ngi seet fu mu jaar ba daw, di def ndànk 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 rek di xool fu mu jaar ba daw, te nee na yow loolu doo ko yëg. Mu ne ba tey bokk na ci misaalum àdduna, nee nañ àdduna dafa mel ni ak ker. Ker boo ko gisee da nga yaakaar ne fi mu nekk rek la nekk, du wàññi ko mukk, waaye boo ko yàggee xool rek lee nga gis ker gi tàmbalee wàññi ko, mel ni nekku fa woon. Naka noonu dunduk doomu aadama itam noonu la mel, lu mu yàgg-yàgg day dem. Noonu la àdduna moom mel moom it, lu mu yàgg-yàgg rek loo ko barile barile, loo ko am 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 am, bis dana ñëw nga ñàkk ko, mel ne du woon yow. Ndax boo xoolee Firawna ak Qaaruun amoon nañ àdduna lool, waaye gis nga ni leen àdduna waree ba amatuñ dara. Naka noonu bokk na ci ak njabaram moom àdduna it, dafay feeñal ak mbëggeel ci yow, maanaam di la wan ne la man kat dama laa bëgg. Ngir lan? Ngir bëgg yow nga sopp ko yow it mbëggeel gu tar. Te it su ko defee mu lay wan jamono bu ne naan la man kat dama lay dimbali, te it du ma toxoo mukk ci yow naan maa ngi dem ci keneen, ci yow rek laay nekk. Su ko defee nee na loolu nga gëm ko. Su ko defee nag moom it mi ngi xool num la waree. Su ko defee loolu lépp yow it yaa ngi nekk ci ak càggan, doo xam nan ngay doxaleek moom. Kon àdduna mi ngi noonu, jar nay moytandiku bu baax a baax a baax. Ba tey misaal nañ ko moom àdduna ci ak jigéen goo xam ne dafa saay-saay lool ba pare mën a wor. Nga xam ne jamono bu ne day sol yére yu rafet, waaj ba ma mel na mu war a mel, di génn nag jëm ci góor ñi ngir bëgg góor ñi sopp ko. Léegi bu ko góor ñi soppee nag ba wax ak moom ba jubóog moom ba mu yóbbu la këram, nee na nag mu jéem a fexe nag nu mu la rayee, wala mu jéem a fexe nu mu la alakee. Kon àdduna jaruta ëppal, ndax lu mu yàgg-yàgg rek da nga fiy jóge dem. Kon jéema la sàkku àllaaxira ma nga xam ne mooy kër ga nga xam ne kër gu dul jeex la, mooy kër ga nga xam ne mooy kër gay des, ni ma ko waxe woon ci bind bi ñu weesu woon. Nee na it Seydina Isa radiyallahu, Seydina Isa alayhi salaam, ngeen jéggal na, nee na suñ boroom subhaanahu wa taala mas na ko wan melow àdduna ci màggat mu jigéen. Mu laaj ko ne ko yow ñaata jëkkër nga am? Mu ne ko jëkkër yi ma amoon ne dañoo bari lool ba kenn mënu leen a lim. Mu ne ko ndax dañoo faatu wala dañ laa fase? Mu ne faatuwuñ, waaye man maa leen rey, maa leen jeexal. Bi mu waxee loolu Seydina Isa daan ne man de kon yéem naa lool ñi nga xam ne dof yi nga xam ne gis nañ ñi nga def sa jëkkër yu njëkk ya ba pare ñu wàññiku di la sopp ak di la xeemeem ak di la sàkku ak nga jaral leen lu ne, ñooñu daal yéem nañ ma lool. Kon loolu moo doon bindu tay bi. Yàlla na ñu Yàlla may ak dégg ak topp, Yàlla na ñu Yàlla may ak dëddu àdduna gu ànd ak ragal Yàlla ci daraja Yonent bi sallallahu taala alayhi.